Réew mi dañ ni bu yëngoo wala bu ñu jaaxlee dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar. Allô Sénégal, bu ñu jaaxlee ba réew mi yëngatu, ca kañuy jëm kenn la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Chérif Jalaluddin Bun Moustapha la ñu seet si, suñu kilifa gi, boroom xam-xam bi, nitu Yàlla bi, dama naan sax kang fóore bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu asraar, pekk na ko ba lum ñu mës a wax teg na ci suñu bët. Démb dañoo xëy, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Omar Sall yenn tribunal, ñu jugé ko, dóor ko 6 mois waaye avec sursis. Oustaz Omar Sall, coowam ak waa axlu tarixa fan la nar a mujjee ak lan la ci Chérif xalaat, dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye tey dinañ màndi ci xam-xam lool, ndax tey Chérif nar nañoo waxtaan ak moom ci ponki xam-xam yu ne ba njariñ ñu xam ni am na ba léegi. Dinañ waxtaan ak Chérif ci coowal Gris Bordeaux bi, ki ci war a wax waxagul ba léegi. Looloo tax ñu génne ki nga xam ni moo ca war a wax, te Chérif kenn warta taxaw wax ci kanamam ci wàllu woowu, ndax xam na ci, te tey dinañ ci développé. Li ñuy tëjee nag mooy wàllu politique. Bassirou Diomaye Faye ak candidature am, parrainage am. Amadou Ba 44 millions la génn ci parrainage, ndax mën naa nekk mënta ne, ndax Amadou Ba dina dem ak du dem, ndax Amadou Ba dina doon président? Dinañ ci waxtaan ak Chérif mi ñu dalal tey Bun Moustapha. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Chérif Jalaluddin, nitu Yàlla bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala zulumat wa nuur, summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Ya sayidi ya rasulallah, xuz bi yadi, falam ajid xayra xayra alxalqi li sanadi, wa yassiranna umuri, innani wajilun wa ajizun wa dhalilun, anta mu'tamadi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci mawlaana rasulillah, di leen dalalaat fii ci kër gi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu jamono bi, fu ñu mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitti réew mi. Di ñaanal Yàlla, def direct ci xalifa généraux yi, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Kenn du yëkkati kàddu lu dul da nga leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, may leen tawfiq ak taysir. Di ko ñaanal ñi nekk ci biir hôpitaux yi ak ñi nga xam ne ñu ci biir kaso yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxaw leen, may leen tawfiq. Wasalaam.
Seet ak listixaar, sëñ bi, di sa mbir, di sa domaine, kenn xëccootu ko ak yow. Xamee nañ la ko, bàkkee nañu la ko, nee nañ la moom nga gën a fonk ci say mbir, te nit ki doo dugg ci mbiram mukk lu dul xool nga ko ba am ci confiance, am yaqin ni lii lu ñuy songu daan na, nga doog cee dugg, sëñ.
Alhamdulillah, waxtaan bi fi mu tàmbalee am na solo, ndax ñaan Yàlla soo ko waxee rek sa xel dina am ci fu mu dem. Moom mooy seet. Alquran daf lay jàngal ne waatul buyut min abwaabiha, na ngeen dikkee lépp loo gis na nga ko dikkee ci buntu ba, su boobaa rek doo réer. Ñaan Yàlla soo ko waxee sa xel dafa am fu muy dem, te lu mu nit ki mënoo koo ñaanal Yàlla dul danga koo seet. Seet nekk lu bari ay façon. Soo waxee seet, sa xel dina dem ci seetum ramli. Am na ñuy seetee ndox, am na ñuy seetee suuf. Nga xam ne seet yooyu bokk na ci seet yi gën a fës. Am na ñooy tàllal seen loxo ñu wax la. Am na ñoo xam ne nag yi nga xam ne moom moo wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Yàlla jël ko wàccee ko ci ab yonentam yi. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy dagan, moo dëppoo ak sharia, moo dëppoo itam ak xaqiqa. Bu njëkk bi mooy ne bi nga xam ne yonent Yàlla, Yàlla jël na ko jokko Jibril, mu jox ko yonent Yàlla Idris, muy Uxnuq alayhi salaam. Li tax ñu tuddee ko Idris alayhi salaam, moom moo njëkk a jàng. Yàllaa ko xamal xam-xam bi nga xam ne moom mooy xam-xamu suuf, seetu ramli. Yàlla jël ko jox ko Jibril, mu fekk ko ci beeñ bi, mu jàngal ko ko, mu nekk ay tomb nga xam ne ñun pël yi ñoo ci ëpp xam-xam ci loolu. Soo tombee dinañ la xamal kii nii da doon tukki, nga xool, nga jàng seet boobu nii. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko fekkee da koo yaxanal. Xadis bi wax ne kaana nabii min al anbiya yaqut, fa man waafaqa xattuhu fa zaaka azal. Nekkoon na ci yonente yi yonente boo xam ne da doon tomb, li mu joxoñoon ci tomb yooyu rek, loolu dafay nekk loo xam ne lu wér la, du mos a dañ, dafay am. Loolu xadis la. Te yonente bi wax na itam ne ilmu ramli huwa ilmu saxiihun, xam-xamu ramlu xam-xam la boo xam ne xam-xam bu sell la. Yonente bi ba tey moo ñu jàngal ne xadis mu ne laa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara. Pertement amut ci koo xam ne dafay def istixaara, waaye rëccu amut ci koo xam ne balaa muy dugg ci dara mu diisoo ci. Suuf nag ak ndox moo am. Doomu aadama ci suuf la jógee, ndax aadama alayhi salaam ci ban la jógee ko. Kon ñun doomu aadama yépp Ci suuf lañ tukkee ko. Alquran da lay wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci biir suuf lañ leen jëlee, ci leen leen di delloowee itam. Kon nga xam ne nit ki lu mu jafe-jafe, biddiwam lu mu lëndëm lëndëm, soo tàllalee suuf ki nga gis ko si. Waaye olof mooy wax ne nit ki lu mu donn dafay dëgër. Ñun seet bi ñuy faral di yëngu mooy seet bi nga xam ne moom mooy seetu lekket bi, muy seetu ndox bi. Nga xam ne dafay am ay jatam. Soo ne bismillahi salaali Muhammad ala Ali salaali Muhammad laysa laha min dunillahi kashifa, nga wax juga juga jinne, juga may sa jinne, jibinaami jinne, tannaami naajoore, dutal mangal caajal ko ñalle wuro fo waala e lagde ngaari jinne yeyna nomi, nga tudd turam ak turu yaayam ak ay atam. Comme vidéo lay mel ni yow. Boobu mooy nit yi ñoo lay woo 30 minute. Lu mu bëri bëri nga wax ko li nga xam ne léeg-léeg dafay waaru ci Yàlla. Xam ngeen ci dara. Waaw, moo tax seet boobu lañ gën a faral di yëngu. Ànd ak noonu ne du ñu ay pël, fekkuñ loolu rek. Waaye ci lañ jàngee ba maîtriser lépp. Waaye li nga xam ne moom la ñu yor, suñu maam yore woon ko, moom mooy seet bi nga xam ne moom mooy lekket. Te ku du ku ñëw rek itam ñu seetal la ko. Loolu mooy seetu lekket bi.
Dañ laa xamee donn say maam, ndax loo donn mu dëgër, yaa ko wax léegi. Xamee woon nañ la wàllu garab, wàllu gàncax, sunguf yeeg reen yeeg leneen ak leneen, wàllu cat. Yéeme nga ci yéeme goo xamante ni li ngay jox nit ki mën naa ne da koy sangoo, cat dañ ci moom, te ci sunguf nga koy jaay rek ak i garab.
Alhamdulilah, xam-xamu garab duhut dara lu dul xam-xamu tegtal. Xam-xam sunguf, lii di sunguf, lii di jat, lii di reen ak fas, soo ko waxee sa xel dina am fu mu dem. Dafay def yar ci pël yi. Xam-xamu cosaan la, xam-xam la boo xam ne tamit da nga koy fekk ci suñu maam yi. Soo demee jàngi alquran ba ñëwaat, ni nga doon jàngee ci jamono bi ngay jàng, soo ñëwee vacances ngay jàng lu raw loolu ci garab. Ndax ay moccub jaan mu wàcc, ak li nga xam ne mooy luggub jaan, ak nit ki bëgg nga defaral ko ko. Yu mel noonu yooyu bi ñuy am 12 at wala 13 at fekk nañu mokkal ko. Moo tax loolu yëpp nag li ñuy wax duut puukare, duut dara. Garabu soo ñëwee ci garab dafa am noo koy nuyoo. Garab dafa am ay santam. Dafa am noo ci dikkee pour mu jëriñ la. Am na garab yoo xam ne yi am dëgg yi dafay sant ñas. Am na yoo xam ne su dee lu pour nga laal ko, ku la laal yàqu, dafay sant Jaañ. Am garab yi sant bëri. Am na garab itam yoo xam ne dafay sant lii. Ñeenti sant yi rek moo am. Benn bu ne dafay am ñaari garab yi moo am. Mooy wëlbatiku ba mu nekk ñeenti sant. Mooy bi am dëggi ak bu amul dëggi. Jat nag am fu mu cosaano, mooy ci jur gi. Ku ne xam na ne pël yi ñooy yor ay jur. Ñoom ñooy dëkk ci àll bi. Ñoom ñooy dëkk ak garab jur yi, nag yeeg béy yeeg yu mel noonu. Léeg-léeg nga gis kenn yor ci ñaari béy. Déwén nga fekk béyam yi bëri na. Lu koy waral, léeg-léeg nga gis béy dañuy lekk benn garab. Da ngay gis ne garab bii de jig na béy yi, ñu ngi commencé yokk. Nga gis léeg-léeg jur gi am benn góom yoo xam ne ci seen tànk yi. Nga gis suñu lekkee garab yooyu seen góom yi dem. Noonu rek mooy gam xamu tegtal garab. Ndax jat mu ngi cosaanoo ci nag. Borom nag yi moo amoon doomam boñ yi di sax, ci la ko déey nag bi, déey ko ay jat, mu ne ko jatal lii. Su boobaa bi mu ko jatalee doomam bi rek, mettitu boñ yi dafa arrêté. Loolu mooy cosaanu jat ak fas ak reen. Ñun nag di ci yëngu, am nañu sunguf yoo xam ne comme ɓokki waa bi jàmmi buy la, daqaar la boo xam ne beneen daqaar guy la boo xam ne ba pare daqaar ñëw sax ci kawam. Boobu nag soo ko sangoowee, ku la xëyee Yàlla xëyee ko. Soo ko sangoowee tamit.
Loolu lañ naan rey doon.
Waaw, foo tëll tamit dina ne yaa ngoog. Waaye koo jëflanteel mu xemewaat jëflante ak yow. Garab boobu da koy def. Mu nekk lu jafe jamono gii nag, lu raar. Waaye ba tey mu ngi am. Mu ngi am. Beneen bi mooy tamit nga gis garabu guy am yoo xam ne dañ ko si def comme ni ngeen tàmmee di ñëwee ci àll ba. Guy dinañ la yàq, ñu defaree ko foofu. Dégg nga, am yoo xam ne soo ko jëflantewoo, soo ko sangoowee, ngay ut mbooloo. Mbooloo bu bëri topp la, te koo jëflanteel mu xemewaat jëflanteeg yow. Wala garab yoo xam ne da ngay jaay, yooyu nag mooy bukki waa bi jàmmi. Am na yoo xam ne nag garab la, guy la, mais béy moo si yéeg ci ko am wadd. Xam nga ni yow léeg-léeg nga romb ci tali bi, di nga gis lu ne ñu fel ko, mais mosoo romb béy bu ñu fel ci tali. Yombut. Mais béy am na nu mu yéegee ci kaw guy, su waddee rek dafay dee. Guy yooyu nag soo ko sangoowee, ku la xëyee Yàlla xëyee ko. Ñoo si yore sangat nit, cat dina la jàpp ba nga dee, cat dina la jàpp ba nga rey nit, cat dina la jàpp tamit ba ñu rey la.
Pexe yi bëri jamono gi nag, am yoo xam ne dafa xew. Ñun nag ñoo ci yore sangat boo xam ne dafay setal sa yaram bi. Soo ko sangoowee, garantie la 14 ans.
14 ans.
Ku tibb sa tànk bi, yow fekk ëffoo loxo bi, loxo bi du sedd. Sunguf boobu nag mu ngi fii, cosaanu maam yi la. Ñu ngi koy defar, te ni ñu koy defaree du dara. Ay sarax ngay jënd nga defaree ko ko.
Ku ni pël wax sunguf, wax jat ak yooyu noonu, te sunguf yi nga yor, dama naan sax sunguf yi yow yaa ko gën a fonk ñi ngi koy jox, ndax tuuti nga leen ciy compal ñu gis njariñ. Lan moo tax loolu?
Waaw, sunguf laajul ngay tibb lu bëri. Kuy tibb sunguf lu bëri xamul sunguf. Léegi nag mën nga dem marché ba jënd mbuus.
Gee jafe wala lan moo tax?
Waaw, sunguf boo fekk ñu siy tibb lu leen di doyal, mbuusu 500 yi lañ jënd. Te loolu nag yow mii mën nga dem jënd ci marché bi mbuus 500. Waaye sunguf bi ma lay wax nii, ci cosaanam ñu xam nuñ ko tàggatee. Tàggat ko ba nga jëndee ko li nga ko war a jëndee. Soo ñëwee tuuti nga siy tibb nga sangu. Sangat boobu dama bëgg ñëpp a def ko. Garantie 14 ans bi, ndax jamono gi cat ak làmmiñ ñi dafa bëri. Nit ki da lay gis ngay am tuuti, du bëgg nga am ko. Su feyee ko 10 000 mu yàq la. Yow bul yàq kenn, waaye fexel ba ku la laal laal laalaake. Su boobaa loolu nag da ngay ñëw laal li nga xam ne moom mooy sangat. Foo mënti nekk, soo nekkee fu sori, am na ñoo xam ne dañ koy defaree nga jot ko. Fas nga takk ko, su fas bi daggee jeex na, wasalaam.
Ubbeeku pëla ma ci doy, ndax ubbeeku sungu fa ci gën a gaaw, sungi su ubbeeku suuroo ci gën a gaaw, ubbeeku cuuraay moo ci gën a gaaw, te loolu lépp pël yi dañ koo xam, yor secret bi toog noppeek moom.
Waaw, xam nga xam-xamu garab li taxoon suñu maam yi daan ko def mooy da ngay soxla léegi, def léegi, am léegi. Moo tax ñu tuddee ko joni joni. Waaye duhut ne ñun xam-xamu garab rek lañ xam. Am nañu sangat boo xam ne ci ubbeeku. Ñetti fajar yi toppalante la, heure bi Yàlla di séddale wërsëg bi nga koy teg sa kër di ko sangoo. Ndax ku ne xam na ne xaaju guddi bu mujj bi, loo fa ñaan Yàlla, Yàlla jox la ko. Wërsëg tamit heure boobu lañ koy séddale. Su am nañu aaya alquran yi ñu koy boole. Ndax média la, duñ bëgg di wane lépp. Waaye soo jëlee loolu boole ko sangoo ko, incha Allahu rabbi di nga am ubbeeku bi nga xam ne moom nga soxla, ba sa yaram tamit itam dina neex. Waaye li gën a am solo ma ci insiste mooy nit yi nañ defaraat yaram yi, am kaaraange. Wasalaam, mooy lépp.
Dama naan sax nopp pëla ko fi indi, ndax ñam joodo buñ ko waxaan pël yee taxoon. Kon buñ gëmee ba gëm ni nopp am na nit dañ koy dëj mu toog di def te du sa ñabañ, pël yee tax. Nopp laa bëgg ñu dëgg njëkk cee dëgg bal bi tey.
Waaw, nopp suñ koy waxtaanee dinañ ci sawar di wax. Noob nag soo ko nee sa xel dafa am fu muy dem. Sénégal ñoom dañuy wax ne jëkkër ak jabar rek. Waaye képp koo xam ne yaa ngi am koy bëggantal, wala mu lay dig tàkk tàkku la, jokkul si ñun, ñoo la koy wax 3 fan. Soo gisul résultat li ñu joxoon, ñu delloo la ko.
Sëñ bi, li tax ma bëgg yow nga insister ci nopp mooy ñun dañ cee xam dara. Résultat yi, retour yi, dafa mel ni dama naan nopp yow dong yaa koy def ci réew mi. Nañu ma baal nag, waaye du exagération, ay leeral la ngir yoon bi nga koy jaar ak xam gi nga ko xam. Dafa am loo yor ci nopp lu gaa yi xamul, wala da nga xam biddéew bi nga xamante ni moom lañ koy defee, wala lan moo tax fan nga koy jaaree ci nopp daal?
Waaw, alhamdulilah rek la ñuy wax. Xam nga nopp li ci gën moom mooy kañ gàncax yi nga xam ne moom la ñuy fasee. Suñ la ci dag tàkkee, su xesee ba wow jeex na. Yor nañ ci itam fas yoo xam ne 3 guddi lañ koy fas. Suñ paree ci sow buy woy nga koy def, ci sow bi woyee jeex na. Yow ku góor ki, yow yaa demoon bàyyi ko jigéen ki, yow yaay dellu si. Ku jigéen ki yaa demoon bàyyi ku góor ki, yow ku jigéen ki yaay dellu si. 3 fan. Ñun ñoo la koy wax, soo gisul lépp loo ñu joxoon ñu delloo la ko.
3 jours.
3 jours, lépp loo gisul ñu delloo la ko. Loolu moom ñun ñoo koy wax. Nopp ñëpp xamee nañu ko, wala koo xam ne dafay ànd ak jëkkëram, waaye jëkkër ji mayu ko jàmm, da koo sib ci kër gi, dañuy jàppante ci kàddu, dañ koy régler ci diiran bu gàtt. Ak ki nga xam ne jigéen ki tamit mayu ko jàmm. Ak ki nga xam ne tamit dafay xel ñaar ci jabaram, mu dafay foo wala dara, ñooy sore fas boo xam ne soo ko takkee ci lal bi, fu mu mën a tëll, lu mu def dala koy wax. Foo mën a nekk, lu mu def dala koy wax. Loolu moom ñun ñoo ko yore di ci am lu waat, te loolu lu wóor la.
Te nopp gi li ma ci gën a yéem mooy du noobu borom kër ak jabar dong, dafa jàpp waa kër gi, maanaam pap beeg doom ji, doom jeeg nijaay ji, no nijaay dem ba dama naan sax kër gi pour waa kër gi la, day jubale waa kër gi.
Waaw, xam nga bu njëkk suñu maam yi dañ ko doon def, def ko ci ndaal pour kër gi ñëpp juboo doon benn. Waaye léegi ndaal amatut, robinet saa léegi pour nga gis ñëpp di naanandoo ci robinet yombut. Léegi par butéel butéel moo am. Moo tax léegi dem nañu ñun set yi tamit ñu mise à jour loolu. Ut ci xam-xam bu bees. Liñ koy defee mooy ne léeg-léeg nga sëyi ci kër, goro bi du la bëgg.
Goro bi mën na la bëgg, mu fekk jëkkër ji ak goro gi ñoo la bëgg, ñeneen ak wujj ak yii ak yépp mu am ay jafe-jafe. Nga jël yépp boole leen ci benn fas, def ci soow, soow bi woy. Nga def ko fuy tooy, nga xool.
Kër gi neex.
Ni foofu di tooyee noonu lay tooyee. Foo munti nekk wala koo munti jëflanteel, dina da koy waxtaanee ak yow. Loolu tamit moom da nga koy wax bu baax comme ni nga ko xamee.
Dañ ma ko dee léegi ne ma jigéen ñi li ñu bëgg mooy tëj seen kër yi ba duñu am wujj.
Tëj seen kër yi.
Ba duñu am wujj, maanaam jëkkër yi du xool keneen ku dul moom.
Waaw, ñun moom loolu liñ ma la si wax nii mooy suñ la defaree fas bi ñu lay defaral. Ku jigéen ki, ku góor ki, ci lu mu mënti nekk dina la ko wax. Waaye nag buñ ciy gën a defar nag mooy góor yi la ñuy gën a defaral loolu. Xam ne dañuy am xel ñaar ci seen jabar yi. Ndax loolu moom lislaam àndu ci bu baax, moo tax duñ faral di ko def. Waaye li ñuy faral di def mooy koo xam ne tàkk nga ko, nga bëgg koo ilif ba pencam Yàlla, ci lu mu mënti nekk mu wax la, fas boobu ngay def nga tef ko ci sa lal bi ngeen di tëdd, nga xool. Loolu moom 3 fan ñun ñoo la koy garantil.
Li ñu la simil chapeau, defal la ci capitaine, solo la ci brassard, jigéen ñi taxaw bëgg am doom, mënuñoo am doom. Ñii sëy nañ 2 at, 3, ñii 5 at, ñii dem nañ sax ba xaddi jàpp ni mënatuñoo am doom, fekk ni def def la wala loo xam ne dañ koo def ca ba ñuy sëy.
Voilà, loolu moom dañuy dellu si cosaan mu waxtaan bi, moom mooy seet. Yooyu soo ñëwee nga bëgg ko, il faut que ñu seetal la. Suñ la seetalee dinañ gis li nga xam ne moom mooy gàllankoor bi. Ndax Alquran moo la ne lépp, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun, lépp Alquran da koy saafara. Yàlla wax la itam ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, dara dañu ci téere bi, lépp mu ngi ci biir. Kon nag loolu soo ñëwee suñ la si seetalee, yor nañ ci loo xam ne alhamdulilah ñu ngi ci am ay ndam boobu ba léegi. Waaw, ndax am nañ ci ay turandoo yoo xam ne looloo ko waral, alaaka yi di gën a dox. Waaye mënuñ koo def lu dul ne dañ laa seetal. Soo taxawee moom sa jëkkër dara dalu ko, amoo benn feebar ak yooyu, lu ndaw ak rab yi nii yëpp, dama lay effacer lépp nga jàll si yoon. Wasalaam.
Coow dafa am, sama xel dem ci yow. Coowal Oustaz Omar Sall bi, coowal Gris Bordeaux yi, waaye Omar Sall laay njëkkee. Coowam li digganteem ak axlu tarixa yi, dama ni sax libéré nañ ko ndax 6 mois yi ñu ko dóor mën na koo bañ a tëdd.
Alhamdulilah, xam nga waliyu Yàlla yi ay waliyu Yàlla lañ rek, waaye ku réer mooy ñëw di leen weddi. Ndax ko ku toog di weddi Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ne doyoon na ne Cheikh Omar Fouti taalibeem la, doyoon na Seydi Hadj Malick Sy taalibeem la, doyoon na ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass taalibeem la, doyoon na doyloo na Serigne Cheikh Ibrahim Niass nekk taalibeem. Loolu rek doyoon na. Léegi nag nga bëgg koo inkaar ci loo xam ne mënoo koo layal ci dara. Luñ ne nga ne kullu bid'atin dalaala, nga bëgg a jël lépp. Kullu boobu du amma waaye maxsuus la. Waaye ñoom ci liñ nekkee ci dëkk bi, ñëpp ci war a jóg ñaawlu ko, ndax ci lu du lu baax. Soo leen oowee ci waxtaan ci xam-xam duñ la déglu. Ñoom ñëpp dañoo nekk léegi di yab suñu mag yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, te teguñ ko fenn lu dul ci ay tàppale. Ñoom ñëpp ay tàppalekat lañ. Moo tax réew mi ku ne eboo nga tiit, ndax léegi doo nga doon gis ne suñu mag yi daan nga dund ba dee wala nga nekk fii ba nekk mag, mosoo gis ku leen inkaar. Yàgg nañ fi, daje nañ fi ku ne, defar nañ fi lu ne, aaree nañ réew mi lu ne. Waaye Sénégal yaawi taxta zilli Muhammadan la yaabudu rabban jalla shaanin muwahida. Kon nit ki nañu rafetal. Jullit yi ak chia yi yëpp benn mel lañu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ gëm, moom mooy diine lislaam, mooy suñ diine. Ku xes ba wax loolu, kaaba gi muy nekk sa xibla, war ngaa fexe ba bokk ak ñëpp ndey ak baay, moo gën. Waaye ci li nga nekk mooy li baax, kenn li mu nekk baaxut, nga foo ne yow yaa nii da ngay nax sa bopp. Mbir boo xam ne yow leer na leen soo ko ñaawalee wala say maamati maam ñaawal ko, du tax mu ñaaw, tuuti nga pour yàqu. Gis naa ci seen site bi xoo xam ne mu ngi wax sax moom moo rekk ndiggam, waaye loolu kii benn peru salaatul faatih xëju ci moom. Waaye nit ku ne sa wasila nga am. Moo tax ku laal Cheikhu Tidiane nag yaa ngi laal laalaak. Ñun amuñ dara. Yow mi ku laal Sëñ Tuuba mu laal la, ñun ku laal Cheikhu Tidiane mu laal. Ñun ñëpp nag ay jullit lañu. Nañu rafetal diggante jullit ak jullit yi, ndax ñun ñooy ay mbokk suñ biir. Wasalaam.
Sëriñ bi, damay jóge ci coowal Omar Sall bi ak ëxlu tariqa yi. Dama naan Gris Bordeaux bi coow li amee ba léegi dañ laa déggul.
Ndax coowal Gris Bordeaux li coow la loo xamante ni Sénégal ñu ngi ciy ŋëwti ŋëwtee, moom laam du moom. War nañ koo siiwal ak waruñ koo siiwal, war nañ koo enregistré ak waruñ koo enregistré. Ana sutura sax?
Waaw, dinaa waxtaanee ci sutura bi, waaye li ñuy laaj ci Gris Bordeaux, li Bécaye Mbaye war a tontu ak Lamine Samba, su ma toogee tontu ko, maa ngi jël seen place. Ñooñu ngay laaj ci làmb gi wala ñi nga xam ne jànguñu. Soo toogee ak man, day ma laaj ci sharia ak ci xaqiq, loolu bëgg naa ko. Soo ma laajee question Lamine Samba yi ak Bécaye Mbaye yi ñu war a tontu, ma toog sama saal bi di ko tontu, ma jël seen place. Laaj ma ci sutura, lu ci Yàlla wax ak ci yonente bi, ma tontu la ci. Wasalaam.
Kon sutura, lu ci Yàlla wax kon ci diggante boobu noonu Gris Bordeaux ak ndaw soosu?
Alhamdulillah, man du ma suivre ñooñu, ndax léegi jamono bi yàqante bi ci am doy na waar. Wa maa ubarri'u nafsi innani basarun ashhu wa uxtiu ma lam yaxmini qadarun wala tara uzran aw la bi zi zalal. Nit ku ne di nga juum, ku dul juum amut. Waaye nit ku ne na nga xam ne yaa doo def lu baax mukk ci mbindeefu Yàlla yi di am lu bon, waaye doo def mukk lu bon di am lu baax ci mbindeefu Yàlla yi. Xadis bi doyoon na ne man sataral muslim satarahu llahu yowma alqiyaama. Ku sutural jullit, Yàlla sutural la yowmal qiyaama. Ndax su nit ñëpp ne waxee ne da nga baax te baaxoo, xam nga ci li ñu nekk yóbbu la fenn. Waaye su ñëpp ñëwee tamit ñaawal la te yow ñaawaloo, yow loolu mënu laa yàq. Maanaam kiy dimbali, kiy digle di dimbali, Yàlla rek la. Wasalaam.
Sutura mel na ni lu nax saay ci jamono ji ñu toll. Sëriñ bi, ci loolu rek lañu doon junj. Li mu bëgg ñu tëjee ko mooy wàllum parrainage. Amadou Ba dafa génn fan yee passé ne waa Yewwi, waa Benno dajale nañ ci lu toll ni 4 millions de parrainage. Loolu mën naa ne.
Waaw, man parrainage xaw ma si dara. Xaw ma si dara.
Koo parrainé sax?
Man xaw ma si dara parrainage bi. Man damay dem voté ji. Jour voté bi lay dem voté ji.
4 millions de parrainage mën nañ koo dajale ci jamono ji ci.
Wallaahi xaw ma si dara. Lu ma la ci wax waxuma dëgg.
Waaw, Bassirou Diomaye Faye bi ñu jiital nag moom it.
Xaw ma ci dara.
Xamoo ci Bassirou Diomaye Faye, sëñ bi?
Déedéet, seetuma ko de. Man ku ma oo ma lay seetal. Man tooguma rek dégg tur nit toog di ko seet. Man loolu ne yor nañ ci boo xam ne kongol gàlle la tudd. Soo ko amee, képp koo xam ne judduwaale wu ko, du mu mënti ñi ñun dañ la koy traital.
Mais ku ko judduwaale moom mënu ci moom daal.
Mënuñu ci dara, ñun dañuy wax. Mais képp koo xam ne kattan nga bëgg a am, di sëy bu baax, sëy nag ci lu la lew, ngay sëy lu la lew, incha allahu rabbi ñun soo jokkee ak ñun dinañ la ci dimbali. Mën nga sëy kay waxtu waxtu ay sonn moom, sëy waxtu doo pare. Garab bi mu ngi fii, ñu bëri dañ ñu ko doon jox, dañ koy jaayee ci kaddu yoo xam ne teggiini wut. Moo tax ñun ñu dindi ko. Garabu ngóora du dara lu dul sa buñ nu muy méttee nga dem ci pharmacie bi jënd ko. Garabu cosaan yi tamit loolu rek la, pour nga defar sa sidit. Ndax ngóora moteur la boo xam ne dafa nekk ci yow, day jékki-jékki di laaj vidange yu bees. Loolu nag da nga koy defaraat pour sa liquide bañ a yàqu. Wasalaam.
Kon mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, Chérif Jalaluddin Bun Moustapha, buñ toogee tey mu may ñu bañ jotaayanteeg moom, convaincre ko yafe jafe na lool ngir ñu waxtaan ak moom, waaye xam ni suñu borom dénk na ko xam-xam boo xamante ni mën na cee jëriñ ku ne. Noobu ñàppantaan buñ demee ba dégg ko ci réew mi, moom moo ko fi indi. Buñ demee ba dégg noobu xas bi nga xamante ni xas ngay jël fas mu dëgër këcc dootul dañati, moom moo tax. Waaye bu ñu demee ba découvrir yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ni jëlee nañ ko ci sous région bi indi ko, moom moo tax, ndax dox na wërgal këpp ngir xam-xam jaraloon ko lu ne. Sëriñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet yi da doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Alhamdulillah, di santaat Yàlla, julli ci mawlaana rasulillah, di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysir, di ñaan Yàlla nañ dajawaat ci jàmm. Walhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min hiinin ila hiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waxtaan bi dama naan ku ne mën na cee gis boppam, ndax njariñ pour ñëpp la te xam-xam itam pour ñëpp la. Yàlla na ko Yàlla def jàmm ci réew mi, saawaan baawaan tawféex. Ñaanal leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.